Ministre mun na xëy suba du ko nekk. Ci li may wax ne li koy yoot noonu, loolu ci la bokk. Ousmane Sonko bu nekkatul premier ministre, est-ce que dina amati temps wu effacer kenn? Ñaata plainte ñoo ko war a fekk si?
Moom nee demul fenn de, fi lay toog de.
Non, dama ne, xam nga, dama ne dama la bëgg a woon conséquence fi ñu jëm. Dama la bëgg a woon ne réew mi jëmul ci développement économique, ci politique pure et dure lañ jëm. Ça veut dire que bu ñu demee ba Diomaye taxaw ne day remplir, Ousmane Sonko ne kenn mënu ko tere nekk candidat, ku nekk affûter sa ay arme, guerre bi démarré. Combat wu Diomaye mooy pour Ousmane Sonko bañ a bokk, te loolu sax c'est déjà acté.
Mais
Ndax sa waay dafa wax sànq lu am solo, dafa ne coow li mi ngi commencé bii rabat d'arrêt bi génnee ba tey Ousmane mi ngi wax.
Waaw.
Kon foofu lañ jëm. Fan lañ jëm? Député yi ñuy wax nii, 2 ans dañ leen war a tas. Li xewoon bële moo xewaat rek, ils sont au bout du bout. Léegi ñu def 2 ans.
Non.
Bu ñu demee ba si biir.
Kañ la sax loolu?
Dama ne loolu léegi mu ñëw, c'est imminent.
Kañ la woon?
Dama ne léegi mu ñëw, un an ñu ngi ci dugg ci deuxième année. Ça veut dire que Bassirou Diomaye Faye, guerre bi dina am fu mu toll politiquement, du ñu xool intérêt Sénégal, dina dem ba nga xam ne Sénégal léegi législature bu am 5 ans dootu fi am. Loolu c'est de la politique pure et dure.
Dagguma la foofu de, mais xam nga erreur bu nar a am foofu, xam nga mooy lan? Est-ce que c'est sûr que tey Bassirou Diomaye Faye bu dissoudre Assemblée nationale, bu ñu demee élection législative, moom mooy amaat majorité? C'est dama lay wax rek comme ce qui se passe actuellement en France.
Non, la loolu.
Macron dissoudre na fi Assemblée nationale, dem na ay élection législative, mais ba léegi amul majorité.
Waaw, non, waxewu ma foofu de. Dama ne conséquence fi ñu li ñuy def nii, conséquence fi ñu jëm mooy que fu ñu war a toggee di liggéey, ñu jëlaat budget chaque 2 ans nga dindi assemblée bi parce que pour des questions de politique politicienne. Fa lañ jëm.
Mais Omar, li wax aussi, c'est à prendre en compte.
Beneen kii bi, non, dama ne.
Bamba daal, gars yi ku leen bëgg a wax dëgg.
Non, Non, ñun nekkuñu foofu.
Ku leen bëgg a wax dëgg, da nga leen di ne nañu bàyyi seen xiiroo beeg ŋaayoo bi.
Te liggéey.
Jéem a déggoo liggéey Sénégal.
Loolu mooy farata bi am.
Ñetteel bi may wax, bi ma ciy teg.
Laissez-le terminer sa pensée.
Nguur gi am na lenn loo xam ne moom munoon nañ leen ko nangul. Mooy li ñuy wax l'apologie de la transhumance. Xam nga benn moment Ousmane dafa ne ku nekk fi nga toogoon nga toog fa. Xam nga bëri nañ ñëwuloon, mais bés bu divorce bi amee si la transhumance ñi transhumance yi teere woon yëpp jóg daw nag jubali Diomaye président.
Moo tax ñu bëri jàpp ne dañuy foo xuloowuñu, dañu bëgg juste.
Am na ñoo xam ne tey jii nii dinañ dem seeti gisaanekat yi pour ñu def dernier sarax yi pour mbir mi tas, parce que ñooñu pour mu tas moo leen gënal li ñu mënul woon def mooy transhumé jóge fu wow dem fu tooy ñu def Ko beneen conséquence.
def ko.
Mais institution yi dinañ ko politiquer.
Politique nañ ko ba pare ah.
Dinañ ko gën a politiquer. Tey ministre yi di nga gis ñuy ŋarale, di nga gis mi di ku teg tànk bi tànk du laal bi da koy gaañ. Parce que du bëgg ak ñu ne fii la far wala ne fële fële la far. Am na ñoo xam ne bu ñu génnee seen bopp ñu dagg ko. C'est l'insécurité. Te Ousmane Sonko, bu ñu jàppee yenn chroniqueurs yi wala ñu jàpp ñenn ñi wax sax lu ñuy wax quelqu'un qui a offensé une autorité qui a tout ou une partie, xaw ma lan. Seen léegi su amatul tout une partie nag, il va revenir à la case de départ. Émission yi dina gën a neex parce que ñun ñii ñëpp ku si ñëw émission dinañ la ne dinañ la dànkaafu, defal lii, defal lii. Mais boo ñëwee nag, non, dama ne boo ñëwee ba delluwaat opposition ba ñëwaat même rang ko ñun, di nga gis nit fekk la nga taxaw mu jël loxoom dugal ko sa biir bët te doo ko munal dara.
Mais kon
Di nga xam ne nag Ousmane bu boobaa damay ragal Ousmane bu boobaa ñu def ko comme ni ñu def Adji Sarr, exilé ko. Parce que boobaa dootul xaj ci réew mi. Ousmane fi mu nekk nii, ni muy jaayee nit yi doole ak ni muy jaayee nit yi maanaa, suba ñu dindi ko premier ministre, mu nar a jëlaat otom doxaat ci mbedd yi, nekk un Sénégalais lambda, amul benn ndombo tànk, mënul dellu assemblée. Ousmane di ñu fi fekk.
Dëgg la, merci.
Ousmane, bu yeboo nga toog jàpp ci Diomaye. Ousmane, boo dellu see si opposition ba fekk ñu fi, dinañ la wan ne ñun opposition bi ñun ñoo taxaw jàkkaarloo. Ousmane, boo dellu fexee ba dellu si fii, koo fi saaga balaa nga koy saaga mu saaga la. Dañu waxante dëgg. Ñoom nag gis naa ne ñoom ñi ngi préparé wu. Ñoom ñi ngi préparé wu.
Opposition dina xat.
Non, pour Ousmane yaakaar ne day jóge fële def li muy def ba pare ñëw jëlaat ñun suñu place ci opposition bi. Ousmane day xaar. Dama ne te ñoom am na lu ñuy préparé de. Gis naa ci réseaux sociaux yi. Léegi nag gouvernance bi ñuy def en 2 ans nga xam ne dafa catastrophique, ñu xool yi ci baax bindal ko seen bu Ousmane moo wàññi carburant bi, Ousmane moo wàññi ceeb bi, Ousmane la wala Diomaye?
Loolu tamit.
Ousmane moo wàññi dund gi. Ousmane moo Ousmane la wala Diomaye? Dans un bilan nag, y a un actif et un passif.
Est-ce que ñuy wax yëpp am na.
Passif bi nag Kan moo fi indi ay taxe ba nga xam ne léegi boo ŋaangee sax fay taxe? Kan la?
Merci, monsieur.
Ousmane la wala Diomaye? Emploi yi, 3000 emplois yi ñu perdre loo Sénégalais yi, Ousmane la wala Diomaye? Ñoom ñaar ñëpp la.
Wax dëgg loolu.
Morosité économique bi nekk ci Sénégal, Ousmane la wala Diomaye? Ñoom ñaar ñëpp la.
Sonko mooy Diomaye rek.
Campagne arachidière bi nga xam ne mooy bi gën a bon ci campagne yi, ah, dañ koy jox Diomaye, bàyyi Sonko. Ñoom ñaar ñëpp la. Crise universitaire bi fi am, enseignants yi di takk ay brassard, ñuy dagg seeni salaire.
Ñoom ñaar ñëpp la.
Presse bi nga xam ne toog nañ ay at jotuñu aide à la presse.
Wallaay de.
Ngeen toog nii yéen di xool.
Sunu convention exécuté sax dañ
Ku leen xool sax, ku leen sol xool sax xam ne ay difficulté nañ. Ousmane la wala Diomaye?
Ñoom ñaar ñëpp la.
Diomaye non.
Liberté d'expression.
Sonko, presse bi moom c'est Sonko.
Recul démocratique.
Cheikh Omar Diagne ngi
Recul démocratique, liberté d'expression. Ku fi wax ñoom li Macky Sall jàpp ci en terme de liberté d'expression en 12 ans, ñoom jàpp nañ ko ci 2 at. Ku ŋaang ñu jàpp. Ousmane la wala Sonko wala kële?
Ñoom ñaar la rek.
Moo tax ma ne leen bu leen nangu.
Sonko plus que Diomaye.
Dama ne loolu laa mënul nangu. Gis nga nag, boo duggee ci calcul boobu rek, boo duggee ci calcul boobu rek, di nga jàpp tëgg yi bàyyi fi upp yi. Munoo wax ak tëgg yi bàyyi fi upp yi. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Ci côté boobu dama d'accord ak yow.
D'accord.
Ñooma de.
Diomaye mënul ñëw bu ko jox boppam une virginité politique. Ah, ne man nekk moon di xuloo, nekk moon dina xeex, dafa nelawoon. Peut-être mi ngi doog a yeewu. Du dëgg, dafa yéex a yeewu. Sonko nag, lu ay di jàmbat.
Damay joxaat Joxaat tonton bi.
Li fi yëpp moom la. Li fi am yëpp moom la. Donc tey ñun bu ñu nangu tomber dans le travers de ces gens-là, bu ñu nangu tomber dans le piège. Le piège mooy Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Lii ngeen ne dafa baax, jël leen, yéen la. Mais li fi bon tam na ngeen ko jël, Endossé ko, teg ko seen ndodd, ñu ànd ak yéen ba fu ñu dem ñu xam ne yéen yéen a fi nërmeel réew mi, yéen yéen a fi indi crise ba nga xam ne nit mënatul añ, reer, ndékki.
Yéen a jël.
D'accord, merci beaucoup.
Voilà.
Yow, opposition bi xam naa ñoo ko yónni rek pour wax ñu mu wax Sonko ne ñoom bu yegsee duñ ko loolu leer na.
Amatoo fa
Alors là, actuellement il nous reste juste 8 minutes. Ma ñëw ci sama tonton ak li nga xam ne mooy rôle secteur privé bi ci économie réew mi, rawatina chambre de commerce, jafe-jafe yi nga xam ne moom la am ci tënk rek. Ñu ngi wax naan 15 at, je sais pas, 14 at, élection amul biir chambre de commerce, ñi fa nekk rek ñoo fa nekk et lu bëri dafa flou.
Waaw, xam nga chambre de commerce dafa nekk loo xam ne secteur clé la ci économie, parce que boo buggee doxal économie dëgg dëgg dëgg, secteur privé nga koy jox.